Père Kaay, Père Pala mooy def face à face grand combat bi. Demal, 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 demal. Face. Père ngang na.
Maa neex.
Ay ca yóbbul ma Xeeru Ngor numéro 2. Xeeru Ngor numéro 2, Père Pala Diop. Njool ma borom Ngor. Aca Père. Oh. Xeeru Ngor a ngi nii, Père Pala Diop. Yankaaw a ngi nii.
Waaw.
Waaw.
Balaa téyel ma, balaa may wax dara, damay nuyu meeru Khombal.
Meeru Khombal. Représentant mu ngi nii toog.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel Magay.
Waaw.
Ndax ku nekk xam na ni Khombal dëkk la boo xamante ni Magay booy am na gàmm gu fa daan am.
Waaw. Dëkk cosaan. Ah.
Gàmm gu fa daan am, gàmmu sëñ Mansour, dañ daan tëgg làmb foofu biir Khombal. Seetaan naa fa làmb ba tàyyi Khombal. Khombal day dëkk boo xamante ni li lay won ni Khombal a ngi nii, boo ñëwee njugub yi ñoo lay won ni fii mooy Khombal.
Déet waay.
Ah woy, dafa bari njugub.
Daa bari njug.
Kon Magay bu mënee nangu drapeau bi, te nag meewaan mi ci mairie Khombal la bokk. Nit mbokkam bu ñu demee ba ci bunti bàmmeel dañ naan ana ay mbokkam, ñu ni ñu ngi nii. Kon nag su meewaan jëlijee meeru Khombal indi ko fii arène nationale du hasard. Ba pare mu nekk maire boo xamante ni dama koy seetaan ci ay activité am. Moom Magay dafa bëgg dëkkam, gëm boppam, gëm ay mbokkam. Kon dinañu ko teeru fii ci arène nationale, tatagal ko, ànd ceeg meewaan, dalal ko ci Lutte TV, laaj ko ay mébétam bu soobee Yàlla ak yenent bi.
Aywa, ñëwal ci grand combat bi teel.
Grand combat bi nag,
Face à face mënoo koo def nag tani doo tee micro.
yow yaay téye. Grand combat bi nag dañu boore ñaari xalam yoo dama leen a ñeewante ñaar ñi. Yankaw li mu def ci làmb ji doon ci révélation yi di crème làmb, ñu jox ko xale bi nga xam ne moo gën a bëgg xeex ci àdduna muy Xeeru Ngor. Gis nga ko li ma la doon wax a ngi nii li tu vois, xoola mi ngi voilà.
Tournel bi.
Kon nag mi ngi noonu.
Eh eh eh.
Làmb ji wax na boppam de. Làmb ji wax na boppam. Li tax làmb ji wax boppam mooy Xeeru Ngor dama koo xam, fekk ko Ngor, seetaan ay kombaam, mu bëgg bagaar lool. Yankaaw di xale boo xamante ni bu arbitre sifflé dalay jege, mel ni luy xeex. Heure boo jógee loo làmb ci sa ndigg mbaa say poqataan, Yankaaw fa nekk. Kon combat bi ci luy baax la, amul ruq bu sedd. Yankaaw nga nuyoo, jox ko mu nuyoo.
Ginnaaw baatu onze billah bismillah ina waliyallah, dañuy wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Ñu ngi nuyu suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaan ñu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu suñu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké, di wax balay su dundal yàgg fi loolu te wér, suñu Serigne, suñu wasila, suñu xarit, suñu lépp. Di nuyu Serigne Saliou Fall, balay sa Fall yaaram, ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax a baax, di wax ne gis nañ taxawaay bi. Sëñ Daam Fall démb dañoo tasee mu ñaanal ma, waaw, di la wax Fall yàgg fi lool te wér. Di nuyu tamit assistance bi yëpp, suñu père yi ak promoteur bi, di ko nuyu, di ko ñaanal réussir ci bés bi. Di nuyu sama mbokki mbëri fi nekk yëpp, waaw, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sama adversaire Xeeru Ngor, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu sama waa écurie, surtout waa staff bi, suñu président Père Diakhaté, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu sama nijaay, sama xarit, sama kursu Baye Mbaye, Ak sama staff bi ma àndal, ku ci mel ni Seelu bu Yankaw, ah, maa ngi koy siyaaraat bu baax a baax. Di nuyu ah Cheikh Maam Saliou.
Ñi fi teew ñëpp.
Waaw, dañu nuyoo rek, dina ñëw ci li bi. Di nuyu Cheikh Maam Saliou Jabel, ah, Yaraw baax de Badara Mour Sarr. Su ma limee damay juum. Di nuyu tamit Bawol bool yi, Bawol bool yi maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ne lamb ji lamb Bawol bool yi la. Di wax ne ngeen ñëw jàppale seen doom yi, ndax rek ko dëgg Bawol bool la ñu war a bëri ci journée bi, ay Bawol bool lañ. Di nuyuwaat waa Bentali gi ma jógee NCB, ñaari tari Grand Dakar bi si téere yëpp maa leen di Kii Bawol ñaari mbër la fa daan.
Ki ngay bëreel miin na Bawol. Champion, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay fay, Lamine. Ginnaaw auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di ñaanal sama waajur bu góor fi mu tëdd gënal ko fi mu jóge, di ñaanal sama waajur bu jigéen Yàlla bàyyi ko ba mu fekkee njëriñ li. Di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu mbër yi, di nuyu service d'ordre bi, xam nga, di nuyu suñu kilifa yi nga xam te ne ñoo toog fii, di nuyu sama papa Matar Ndiaye, di nuyu bu baax waa Ngor gi nga xam te ne fa laa jóge. Yee maa ngi siyaare ñëpp, di ko nuyu moom suma adversaire, di ko ñaanal, di ñaanal sama bopp jàmm, di ko bañ a ñaanal jàmm moom. Yal naa am jàmm, mais yoon moom yal na bu mu am jàmm.
Ma laaj la benn question: lan moo tax nga jóg rek fetal jiyaar?
Ma ne man yal na ma am jàmm, man Allah Ablaye, yal na ma am jàmm, mais Yankaw yal na ba am jàmm.
Déet waay, lu tax nga jóg rek fetal jiyaar?
Waaw, loolu si yaram bi la, si deret bi. Ñun si booru ndox mi lañ dëkk fële Ngor.
Dafa mel ni combat bi da nga jóg pour xeex ko.
Non, lii ay échauffement rek, lii du dara, barki alxuraan.
Dernière signature, mbër mi lu mu indi rek xamal ne dina feeñ ca làmb ja.
Non, man kaay ma wax nag, Père Pala. Wallahi man ñi ma daan ñëpp bëri laa leen daane.
Bëri nga leen daane.
Waaw, 20 combats laa am, 15 victoire.
15 victoire.
Waaw.
Kan moo may fekk ca plateau ba maag Lamine bu soobee Yàlla?
Bu soobee Yàlla sama loxo la ñuy yëkkati, incha Allah.
Léegi lan moo tax nga ñaanal sa bopp jàmm di ba pare moom ñaanaloo ko jàmm?
Waaw, mais parce que du ma ko ñaanal jàmm ja xam te ne gëw ma ko, du ma ko ñaanal jàmm pare dem yóbbu ko si sëriñ. Dañ laa ñaanal jàmm pare di la yóbbu si sëriñ. Mbër loolu la ñuy wax, yal nañ am jàmm, ñu ñaan ñëpp ñu yóbbu sa tur si sëriñ, sa turu yaay. Ñaanal ma ko jàmm parce que yéene ma ko jàmm ba làmba ja, ba làmba jàll nag mu am jàmm.
Wuyul.
Waaw, di nuyu waale sponsor bi, King Boisson ak King Café, ah, di la wax ne gis nañ seen taxawaay ci làmb. Ñoom xeebuñu benn journée. Journée bu ñëw rek dañu ñëw jàpp si, ah, di waar yeneen sponsor yi ñëw jàpp si, ndax ñun ay crème làmb lañ te suñuy gox dañ ñoo yaakaar. Père dane du ma ñaanal jàmm, c'est parce que moom mënul ci man dara, day bañ ma am jàmm. Man dama koy ñaanal jàmm ndax benn jour benn fan laa ko soxla, ay seconde la yu ndaw. Man du ma mbër buy dem naan damay dem naan dama koy liggéey wala dara. Wóor na maam Seera Fall, bu ma ko jëlee sama doole ak samay liggéey laa yaakaar. Kii maa ko mën fuuf, mi waagum fuuf booy.
Waa ngi dara wo ko layaa rek boy boy refiro séeréer mi ɓuro ref séeréer mi ɓuro ref séeréer mi ɓuro waag njom.
Mi séeréer refum mi ko waag njom ko waag njom ko jig doole. Yow li ngay def nga mën, kii li muy def la mën, muy sànni ay are te wóor na maam Seera Fall maa la gën a ñeme lu métti fuuf, maa la gën a ñeme lu métti.
Boy mi waagum fuuf, mi waagum fuuf. Xaji séeréer ko laya naniro séeréer boy ko laya nii rek. Waaye boy dimbali waay.
Xeeru xeeru Baay Faal bi nga soxot taseel retour Baay Faal bi.
Eh, dama ne 10 000 laa la wax. Da ngay tàmm lu mënul yeggal, da ngay noppi nga wax li nga dégg.
Dama koy laaj, xam nga pëli lan lañ wax, xam nga pëli lan lañ ko wax, mi sipiri wa sipiraani day ñëw wala du ñëw, day ñëw wala du ñëw.
Boy anda honɗum woni haalpular, min komi haalpular, sa haali pular mi haala pular, ko yidda fof haalen, sa faala sa haalen olof wala haalen goɗɗum ko.
Yow boo ñëwee rek tëdd, yow boo ñëwee rek tëdd, yow tàppen nga sa bëri yi dañuy wax nga da ngay mën a xeex, mënoo xeex, yow doo mbër.
Boy min mi hula hay hunde. E o ko njoolo ni njool woni ni koddo neno makko.
Ngor benn mbër moo fa newoon muy booy bool dëkk yow Fass, ngor lu dugal ci làmb ak gudd ak rëy, mais munoo dara.
Wa yow a dellu nga si dellu
Duggal feneen, duggal feneen,
Gudd ak rëy moo ko mën ci la ne.
nga wolof, da ngay dellu olof de.
duggal feneen ba xam.
Demal arab wala français, demal arab wala français, demal arab wala français.
Gaa yi dañ ne la Baye Fall moo do ari la 27, Baye Fall moo do ari la 27. Baye Fall bu mag bi mooy ñëw jasaaka bi nga xam ne xale yi dañ ko yónnee yaa xam te ko.
Waa baax waaye loolu yow la rek.
Xeeru man lamb dama ne ko lamb dama ko lebal, lebalaat ko, lebalaat ko lamb téye bor boobu war ma ko fay. Moom day ñaan lamb, munoo yore bar boo war a fay ba pare di maye, da ngay taxaw xaar yow.
Yankaw man si victoire yi ma toog, su dee damay ñaan làmb ba léegi mën naa koo baax. Ñi ma waa dellu rek ak mën a bëre am fit ñeme.
Sëñ bi yow lamb moo ci cër, yow gudd rëy moo dugal ci lamb. Man lamb dama yaakaar yow ngay tàppen nga may, yow ngay tàppen nga.
Man dama ñeme, barke alxuraan dama ñeme.
Wóor na maam Serap Fall tàppen nga, te bu suur baa di nga xam ne yow tàppen nga, bu suur baa di nga xam ne tàppen nga, sa loxo yi ngay sànni, bu suur baa ngay taxaw dëggal sa bopp.
Tapet rek mooy taxaw sa moromu góor rek ngaan tapet nga. Yankaw yow, Yankaw yow, delu ma wax benn affaire.
Xeer bi jëru ko fi sànni loxo. Kii góor gu dëgër gi la, du ma la buuseel mètre.
Góor gu dëgër amul, wax jee fi ne rek.
Wóor na maam Serap Fall du ma la buuseel mètre.
Dama ne góor gu dëgër amul, wax jee fi ne rek.
Dama ne góor gu dëgër gi moo nekk nii.
Dama bëgg nga déglu ma wax la ñaari.
Yow ngay tàppen naan may sàngar si la boo ñëwee di sànni rek fii góor kenn du ko xupp.
Yow sa làmmiñ moo rëy, sa làmmiñ moo rëy.
Man du ma góor gu ñuy xupp laa la wax, dama ne du ma góor gu ñuy xupp.
Barke alxuraanu karim maa la mën fuuf.
Yow da ngay dara, yow nga mën dara ci bëre.
Yow tapet nga, sa bëri chinois yi.
Yow lamb da nga ci am dara cër.
Kala Yankaw yow li nga fayeeku maa tax nga fayeeku woo nga dem awma cër si làmb, man maa tax nga fayeeku yow.
Yow gudd réel du ko ci lamb, yow ngor gi nga dëkk yaakaaruñ la. Lefe fa nekk, lefe fa nekk lañ gëm, ndaxte doo dara ci lamb. Te su ma la jàppee di nga xam ne doo dara ci lamb.
Yow Yankaw delu ay soxla woo.
Barke maam Serap Fall maa la gën a soxla fuuf. Xeeru maa la gën a soxla fuuf. Bawol dañ ma yónni yaa xam ma.
Yaa ma gën a màggu làmmiñ moom, làmmiñ yaa ma gën a màgg mais gënoo maa soxla.
Man li ma desee ci lamb amul lu may, li may desee ci lamb amul lu may lebal samay supporter.
Dama ne la yaa ma gën a màggu làmmiñ mais gënoo maa soxla.
Ngay tapet di sànni ci arabe yi waa bi suuflee dagg diggante.
Man tapet la ma, man tapet la ma.
Barke maam Serap Fall mètre mu la ko reral dagg jéegi dox sa kaw.
Boo tegee sa tànk, boo tegee sa tànk ni xoolal, delu ma wax la ay olof la delu ma wax la tegal.
Xeeru maa la dàq bëri, maa la doole, maa la gën a dox, maa la gën a dof fuuf. Kii bu dof bi la.
Boo tegee sa tànk foofu lañ lay suul.
Booy ñun moomee lañ dëkk fa àll bu lëndëm, dañoo judd fekk mu lëndëm.
Boo tegee sa tànk fi nga teg sa tànk fa lañ laa suul.
Yéen ngeen judd fekk mu leer naññ, ñu leen forcé fit ngeen nangam sangam.
Soo waay bàyyil wax ji. Eh, fi leer nga ñëw yow nga naan.
Déedéet, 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 Déet, bàyyi bàyyi xale yi wax.
Mi buro ref séeréer.
Di woo mbokki Bawol Bawol yëpp, di woo waa tamit waa Njombato, di leen di woo ñoom kay di leen wax lamb ñoom lañ yaakaaree.
Mi buro refu séeréer. Booy mi Fatick génnum. Waaye booy yow doo teye yow nga naa may nii.
Wuyul wuyul.
Kii du ma téye. Lamb li ma ci jot, li ma ci war a jël, dama ko war a ñëw jël ko.
Fatick jiiru.
Du kii moo may téye. Kii fi mu dëkk sax yaakaaruñ ko ci làmb. Di woo ñoomin koy yëpp yëpp yëpp, di la wax ne ñun ndox jaaxaluñu, ndax fi ñu dëkk dañuy dugg oto wàcc, dugg gaal wàcc, dugg sareet wàcc.
Nu ngi bëre drapeau ku am jom. Ñaari champion yi ñu ngi drapeau koo xam ni bëre drapeau koo xam ni bu jugee askanu ñeeño ñëpp jóg. Te nag aw askan boo ci teralee kenn teral nga ñëpp. Assane, xam nga drapeau kan la ni bëre? Drapeau buur géwël. Buur géwël borom Bantamba, buur géwël doomu ndey Fadam tout. Buur géwël mi nga xam ni amul ak xaar ma yàlla ak benn reporter, rawatina macha allah ñi nga xam ne ay nawleem lan di ay xaritam di ay mbokkam muy askanu ñeeño. Bakk nga njàng nag waaye fekk nga ñàng nekk fa tam jot. Na la leer ni géwël yi nga laal. Te ñun dun ñi nga xam ni dañ leen di tuddee drapeau, ñu jël drapeau bi ket ba am xaalis bu bari tëdd ci. Buur géwël du def loolu. Buur géwël dina jëndi billet. Buur géwël dana may ñaari mbër yi ku ne bolok. Moo ma ko wax, moo ne ma jëlal engagement. May na kii bolok, may na kii bolok. Bu ngeen gisul buur géwël jàpp leen ma. Waaye tàccu loolu Assane bu baax a baax. Léegi nag damay avancer directement. Lamine man la joxoon pour ma présenter ko, mais dama koy cërale moo danta. Kaay kaay, non non non, kaay. Kenn ku ci nekk la ngay def yaa ko moom. Kaay, mënta ñàkk. Moo danta ñëwal. Matu maa ngi jégalu bu baax di ziar assistance bi sama gars yi. Association nan ANPLS te Modou Mbaye nekk suñu président, booy bi nekk RDV, booy bu soof boobu bii bi moo nekk vice président. Jërëjëf.
Jërëjëf gars yi, maa leen di nuyu. Aja Sa Thiès, maa leen nuyu.
Waaw, maa lay fay moo ginnaaw ma sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makam la ala, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu ñu toog salle bi yëpp, di nuyu managers yi ak promoteurs yi toog fi yëpp, maa leen nuyu. Di nuyu tam aussi sama mbokku mbër yi toog fi yëpp. Di ñaanal mbër yëpp am jàmm ba jour ba, di ñaanal aussi caat sama rakk quoi, Yàlla may ko ndam caat déen le jour si waa. Di nuyu tam aussi sama adversaire la quoi, moom booba léegi nangu ma xool, c'est que maay sëriñam nag quoi.
Kii bandi la nag, takk na la sa bos dof. Maa ngi ziar.
Moranda maa lay fay. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, damay julli si yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di ñaanal sama pap fu mu tëdd yàlla na suuf woyof si kaw, di ñaanal assistance bi fi taxaw ak tëggkat yi, suñu mbokku géwël yi, parce que ñun ay doomu buur géwël lañ. Bu sabar tëggee fu mu jëm xam nañ fa. Comprendre nag ñu koy tuddee tamit buur géwël. Comprendre dañ koy woo si combat mu jàpp si bu baax. Comprendre sama booy nekk si porte bi aw ma seen fay, dañoo def fuul taxaw xaar fu di ma xaar foofu. Comprendre nga nu mu demee la moo tax CNG beeg yooyu. Di sant tamit ñi fi taxaw, promoteur bi ak ñi taxaw. Abdoulaye ñu ngi lay sant bu baax baax, ñoom jéey. Comprendre promoteur yi fi toog yëpp ak ménagères yi, suñu papa yi ñu ngi leen sant bu baax baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Dof booy bi nga jël de, gis nga dernier combat moom kan Ama Malika. Baat ak tontu la woon.
Barki Serigne Touba, kii ñàkk adversaire bu baax ak ñàkk jàppale yow moo yow xam ne moo tax may bëree ñi, barki maam Serap Fall.
Waaw,
Mais fii du sam place sax, man 6 combats laa def, 6 victoires. Heure bi waroon na fekk man xam nga may bëre ay grand combat, mais boo gisee li ko waral lépp ñàkk jàppale rek, parce que ñu dañoo nekk zone boo xam ne booy dañu jox bopp.
di nga leen woo ñoom ñëpp. Fils de Gora jege sil.
Moo man combat yi ma mës a bëre yëpp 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 mosuma delloo billet retour, billet yi ñëw dama koy jaay, te benn benn politicien mosuma jëndal benn bloc billet, lépp samay booy ñoo koy jaayante.
Jàmbaar nga, di nga woo waa Sénat bi yëpp, di nga leen woo ñoom ñëpp.
Loolu moo tax sama yoon xaw a yéex quoi. Mais nag sëñ Fallou Yàlla baax na, man maa war a def li war li tax gars yi ñëw jàppale ma te maay si, mais dañ ma war a ñëw gersu di wax buur géwél nag.
Ay ca waxal ci mais champion nag. Waaw,
Booy bi géwél la, man géwél laa, surtout Samba Xëyaan pire laa si ndey ak si baay.
da ngaa mën a fecc feccoo kay.
Waa naes dañuy denc ba jour ba rek. Kon nag moom buur géwél géwél la, sa waay géwél la, man géwél laa, nañoo jàppale ñu làmb ji neex.
Waaw, géwél moom daanaan la, buur moom daanaan bii ci xeex wala ci bët
Combat bi mooy daag si combat yi, barki Serigne Touba Mbacké. Si lépp kii seetaan naa ko ay interview am si koor gi muy wax naan ay man du ma xeex damay yooru. Moo man nag bi ma njëkk a jël si làmb, billaay wallaay si tournoi dóor laa ko jëlee.
caxaaw si.
Barki maam Serap Fall jaxaaw siin bu laajee grand frère am nu mu tudd sax X9 fekk na ma fa ñu bokk benn làmb, ma doon booy bu ndaw jël làmb ji may taxaw final dafa indi ay butéelam di ma ko jox ndax gis li may def. Kon bu taxawee nag ne du ma xeex, loolu wax bu yàqu.
Non, waaw, lii duma ko laal.
Yow xoolal, da ngay taxawee nele, boo ñëwee si cadre bëre da ngay puus fële nga dannu ma nele, bul ma xeeñal.
Non, duma ko laal.
Yaay si doomu géejawaay bi ngay waxal, zone kii bi bële bi, ñun juwe bi mooy bombu.
Temps yi moom
Comprendre Di ñaan Mambala si li mu jógee ñu ngi ko siy félicité ndax ndam la si ndam la toog. Dame Junior ñu ngi koy ñaanal tamit ndam li yàlla na ko jig, comprendre nga? Suñu école ñu fa amul combat yëpp yàlla may leen combat dafa leen ndam. Gis nga kii.
Waaw.
Kii nii.
Déggagul muñal de, Karbala la fi mujjee daan jëlu jinne, jëlu jinne.
Six combat la wax, man 10 combat laa bëre, maa ko may sens. Da ngay nangu loolu, maa la may sens.
Kii moo may saas moo xoolal loolu d'accord naa ko.
Voilà, comprendre nga? Maa la dàq bëre ale la tour mën la.
Teel loxo bi bu la.
Comprendre nga? Mën la fépp.
Yooyu yëpp yow yi ngay def di simb di simb yëpp jarul.
Safoo mbër.
Waay nice.
Safoo mbër moo tax nga yéex a bëre.
Barki Alxuraanu Karim.
Saful mbër kii.
Moo kii day wax nii rek. Kii xam na ma bu baax a baax a baax.
Barki maam Seera Fall, man xoolal du ma waat si làmb wala dara.
Mais nag booy bi
Man li may def dama ko def ñëpp nangul ma ko.
Gis nga kii. Moo.
Li may def dama ko def man ko ñëpp nangul ma ko.
waaw.
Kii dama ko xam bu baax te xaw ma. Man yëmbal laa yaroo. Kii bi ma koy seetaan géej muy bëre xale laa. Barki Alxuraanu Karim.
Yow soxlawu ma laa xam.
Kii dafa màggat.
Yow boo nee yow man maa la mag yow, kon yow ñi taxaw fii nii sa waay
Kii dafa màggat ba pare entraîné wul.
Mais yéen ay booy
dañu waxante dëgg.
Barki
ngeen de, non ay booy ngeen.
Man boo nee yow man maa la mag.
Serigne Touba kii xola. Kii bi muy bëreeg Ba Sa Thiès bi nekk suñu école man amaguma licence.
Ba Sa Thiès men.
Ba Sa Thiès bi mu bëreeg moom Iba Mar. Kii ay defetam da koy sàkket naan deux defet. Yow Bas dalaa daan
Li muy wax nii xoolal kii ba may bëreeg bas ki la yor moo ma yoroon. Comprendre nga? Boobu man 16 ans laa am, ñu boole ma ak kii, comprendre? Man soxlawu ma laa xam yow.
yow xam nga ma ne da ngay dof dof.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, bu dee soxla naa laa xam yàlla nag ma daan. Lu leer laa la wax. Maa la mën, maa la ëpp doole, ku la mën sax maa ko mën.
Ay ci arrière tontul ci loolu defal xool yaa ngi.
Loolu noonu yëpp yàgg nañ ko fee dégg. Kii gis nga yi muy wax nii barki maam Seex Ra Fall. Kii bu jour ba kii ñi ma daan sax daanu leen.
Daanul mbër. Wax ma mbër bu siiw boo daan. Wax ma yow mbër bu siiw boo daan.
Yow Karbala bi ma mujjee daan rek.
Koo xamante ne fii xam na ko fii.
Karbala bi ma mujjee daan rek moo la man.
Waaye Karbala, waaye Karbala mbër la, du ma ko waxal dara lu ñaaw.
Xanaa tey nga ko
Comprendre nga?
Champion la.
Mais man damaa xaat laa la wax, damaa xaat.
yow keroog suñ jàkkaarloo bu njëkk.
Bu dof bi ngay waxal.
Suñ jàkkaarloo bu njëkk da nga ne Karbala moo gën a niil si mbër te yow Karbala moo la mën.
Bu la gën a dof, gën la kérési, gën la raxaaju.
Waa yow da ngaa bëri wax yow ragal nga.
Barki alxuraanu karim, bu la gën a raxaaju maa la mën fuuf.
Billaay ragal nga. Barki maam Seera Fall ragal nga. Booy maa la mën fuuf.
Yow déggoo li ma sax.
Waa baax na.
Ayca am na solo, arrièreal arrièreal.
Fi mu dëkk moom, fi mu dëkk are boo fa taxaw ma daan la.
Non neex na, neex na. Ah ayca ayca.
Lu leer laa la wax yow, are fi nga dëkk, are boo fa taxaw ma daan la.
Moo kii maa ko gën a doon mbër, maa ko dàq bëre, maa ko gën a compétir, maa ko ëpp lépp. Te bu jour ba barki maam Seera Fall bu taxawee dëggal boppam combat bi du am 2 minutes.
Am na solo.
Yow loo compétir nag?
Non Fils de Gora kaay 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 ma wax la kaay.
Waa nice. Lu ma compétir man damaa bëre mbapat dugg si àll bi jël ay nag. Yow saaku ngooñ sax mosoo ko jël.
Waa kaay ma
Mais ñuy seetaan am lamb yëpp xam nañ
déglu ma wax la.
Amul làmb yaa ngi dégg keroog nga naan mbayaarkat yi.
sa morom si lamb.
Barki maam Seera Fall am naa sama grand buy teg 1 million.
Li ngeen wax génnul. Waaye déglu ma wax la.
Boo amee kuy mbayaar nga ñëw ñu dem mu teg nga teg. Te yow waaw nice.
Loolu amul problème. Loolu moom na am ku mu woo. Su wooyee sama gaay,
Ayca jeex na, kaay kaay yembees
Yow
comprendre ñu teg ko.
yembees.
kenn du teg ci yow, yow ko 30 nga kenn du teg ci yow dara.
Waaw wuy ma wooteel wooteel wooteel.
Fii ñuy taxaw fi yëpp xamuñu la.
Waaw wooteel.
Fii
Waaw nice xamuñu yow da ngay wax lu la neex.
Wax ngeen lépp wooteel.
yow da ngay bëree toog 2 ans doo bëree, da ngay bëree.
Ayca Sa Thiès, Serigne Mbaye ñëwal. Drapeau pour wala ñëwal nga représentation bi.
Kéba ndeysaan Kéba. Waa loolu sama galañ la, mënta ñàkk. Kéba maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Assane sama xarit, di nuyu assistance bi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sama baay, sama xarit ki nga xam ni boo ko séenee muy dem bu laajte luy jëmale lamb kanam ca la ne.
Magum saal bi.
Macha allah, mën naa def sax benn xeer bu jam ñaari picc, muy père Thiam ak père Pala. Ma bëgg ñu nekk ci salle bi rek Nga mayal ma leen loxo, macha Allah, ñu doog a avancé. Parce que Père Pala mag la moo xam ni mag mu neex a àndal la. Digganteem ak Lamine seen diwo bi àdduna bépp dañ cee kontaan ngir Lamine ni mu koy tooñee ak Père Pala ni mu oyofee. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Mais Père Thiam nag moom mention spéciale. Tey jii bu ñu demee ba lamb avancé ñu ciy tudd CNG parce que Père Thiam am na ci part de responsabilité. Kon Père Thiam, merci beaucoup encore une fois. May nuyu bu baax le promoteur Mbewaan, di nuyu sama géer, sama xarit, le fils de Don King, le frère de Makan Mbeng, muy Abdoulahat Ndiaye mu baax mii nga xam ne Alima jigéen ay maamam. Waaw, Alima jigéen ay maamam de Abdoulahat Ndiaye. Serigne Babacar ay maamam, Alima jigéen ay maamam. Malamine Fatim Bakary ndagga jur ndëri ndëri jur basa basa jur Ali Boy Ali Boy.